Ak kenn xamut. Mais daal ba test ADN yi génne, gisuñu si Tarba Mbaye, gisuñu si Nabou Leye. Kuñ ci gis mooy Modou Lo boobu. Léegi nag, comme enquête bi avancé na, ay avocat wu Nabou Leye am nañu droit dem demande liberté provisoire ba jugement am. Si juge bi nag lay dépendre. Bu boobaa mën na accordel Nabou Leye liberté provisoire, ñu bàyyi ko ba jour jugement bu amee, Nabou Leye ñëw toog fekkee. Bu ko juge bi di acquitté foofu devant tout le monde ne takke woo si, laale woo si, jour boobu ñu ne ko takke woo si, laale woo si. Donc à tout moment mën ngeen gis Nabou Leye ñu génnee ko si kaso bi. Loolu dinañ ko waxtaanee. Sëñ Pape Mbaye mu ngi ñëw. Beneen bi tamit, nopp moo daloti doomu Maam Matar Gueye Jamra di jigéen, jàpp nañ ko de, nee nañ ko trawlis, moom ak ay yeneen xale yu góor ci affaire ay góor jigéen ak ay yu kenn xamut. Xibaar boobu wàcc na de. Moo tax dëkk bee jaxasoo. Maam Matar Gueye Jamra, père bi doon toog ci devant les scènes, daa di naan mbirub góor jigéen du ñu défendre góor jigéen. Ah, doomam bu jigéen jàpp nañ ko de, nee nañ ko taraw liis. Père de instant bi moom dossier góor jigéen ñi da koy tegee loxo rek, parce que nag kuy digle càngaay day fekk sa loxo set. Tapote leen live bi, ngeen partagé ko. Loolu yëpp dinañ si ñëw. Xam naa ni sëñ Pape Mbaye dina si wax xalaatam. Sëñ Pape Mbaye nee na bëgg na siif si mbirub affaire bi xale bu jigéen bi génnoon wax si taximaanu Amérique yeeg ak yooyu, bëgg na si siif. Te xam ngeen comme sëñ Pape Mbaye namoon ngeen ko si live yi. Donc tapote leen, partagé. Liste bi Mame Matar Gueye Jamra waxoon yor na ko, liste ba génn na. Doomam jàpp nañ ko, doomam bokk na si liste bi. En attendant ngeen tapote, maa ngi ñëw ma liiral leen information yi jot a wàcc. Tapote leen, am nañu jot. Il est que 0h45, 22h45 Sénégal. Mame Matar Gueye Jamra, doomam bu jigéen, gendarmerie bu conk bu ma juumul jàpp nañ ko, moom ak ay xale yu góor ci mbirub ay góor jigéen ak ay lesbienne ak ay. Man dëkk bi teemaa tëj sama compte TikTok. Dëkk bi daal teemaa tëj sama compte TikTok. Waa Mame Matar Gueye Jamra, lu muy wax waa koñ ba? Bii mooy deux fois doomam bi di ko teg gàcce. Mame Matar Gueye Jamra, waa moom lan la war a wax waa ko Sénégal? Première bi, yéen a ngi fàttaliku doomu Mame Matar Gueye Jamra ba. Moom daal Mame Matar Gueye Jamra dafa génn rek benn jour daa di ne sama doom laay wër, sama doom bu jigéen dafa réer, dafa réer, xëy na agresseur yee ko jàpp, xëy na góor jigéen ñi lobby yi ñoo ko jàpp, parce que damay xeex lobby yi. Mu plainte police. Police nekk ci di liggéey, di liggéey, di liggéey ba localiser doom bi. Ndeke ñu ngi ko localiser ci benn auberge, mu ngi foon foofu ak ay xale yu góor di def lu ko saf. Gaay bàyyi mu sedd. Waaye nii may wax ak yéen, doomu Mame Matar Gueye bu jigéen bi, gendarmerie teg na ko loxo de ci mbirub ñaari tur yeeg ñetti tur yeeg 15 tur. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw de, j'arrive.
Ba muy bari
Donc ma liiral leen rek article bi nga xam ne Seneweb ñëw na si. Nee nañu trafic de cocaïne et acte contre nature, une fille de Mame Matar Gueye, son petit ami, maanaam faram, relève trafic international de Sénébar, mooy bu weex bi. L'opération a permis l'interpellation de quatre personnes, dont deux ressortissants nigériens et une fille de Mame Matar Gueye de Jamra, ainsi que son petit ami, selon les informations yu Seneweb andi. Tapote leen live bi. Li ma wax lu weex li ci nasaraan moo tax live bi di wàcc. Sëñ Papa Mbaye ngi ñëw. Ok, nee nañu tout a commencé lorsque les gendarmes ont reçu un renseignement faisant état de l'existence d'un réseau de trafic international de bu weex bi animé par des étrangers. Un agent infiltré a contacté F Gueye alias Rose, xëy na mooy doomu Mame Matar Gueye bi, mooy F Gueye, âgé de 25 ans, Pour passer une commande d'1 gramme de bu weex bi. C'est dans ces circonstances que la fille a été interpellée vers 3 heures du matin avec la même quantité dans un appartement meublé situé vers la VDN. Interrogée, la mise en cause a reconnu être la propriétaire de bu weex bi. Saisie, elle a décidé et elle a déclaré avoir acquis la marchandise illicite auprès de son petit ami faram bi. Xawma sangam sangam gise. Sur instruction des gendarmes, la mise en cause a passé une commande d'1 gramme de bu weex bi auprès de son copain. Le dernier a été interpellé dans les mêmes circonstances. La perquisition de sa chambre a permis de saisir une petite quantité de bu weex bi. Lors de son interrogatoire à la gendarmerie, R Guissé di faru doomu Mame Matar Gueye bi a déclaré être jëfandukaayu kat bi, maanaam moom da koy consommateur la de bu weex bi, avant de passer une commande de 2 grammes auprès de son fournisseur nationalité ñak nigérienne qui a été arrêté avec la même quantité. L'exploitation minutieuse de son téléphone a permis de passer une commande de 2 grammes auprès de sa compatriote beneen ñag bi. Ce dernier a été interpellé à Dieuppeul. Interrogé. Interrogé de cey. Il a cité son fournisseur de nationalité ñag. Ce dernier déjà identifié est toujours en cavale. Kooku dafa daw. Ainsi, les quatre suspects, dont deux ressortissants ñag nigériens, ont été placés en garde à vue, association de malfaiteurs, détention de bu weex bi, ainsi que trafic international de bu weex bi. Mais la fille de Mame Matar Gueye Jamra a vu son dossier se corser. Yii si dossier bi dafa dolleeku. Toppee wuñ ko rek lu weex li, parce que danoo xool téléphone am. La ilaha illa. Vu son dossier corsé après l'exploitation minutieuse de son téléphone, la brigade de Faidherbe a transmis son téléphone portable au centre de lutte contre les criminalités numériques. La gendarmerie nationale, après analyse, les experts ont découvert des vidéos jigéen ak jigéen, lesbienne. Rek lañ leen sant yéen, le reste ñun dinañ ko gérer. Léegi pour yéen ñiy doog a ñëw, maanaam gendarmerie bu brigade recherche bu Faidherbe moo teg loxo ñeent doomu aadama. Ñaar ñi ay ñag lañu, di ay Nigérien. Ñaar ñi ñu ne ko woowal kooku mu commandé, mu woo kooku it, kooku ñëw commandé, kooku it ñu jàpp ko. Far bi it bañ ko jàppee, moom dafa ne moom jaayul, mais dafay jëfandikoo dorog. Léegi nag cas bi tourné ba ñu jàpp beneen ñeenteelu nit, mais am na keneen ku ñuy wër, mooy ku ponkal ki, kooku dafa daw pour le moment. Léegi si noonu dañuy nekk di xool seeni ay téléphone. Ba ñu ñëwee si téléphone doomu Mame Matar Gueye bu jigéen bi, jàppee gum nañ ko mbirum dorog, loolu benn la, mais dossier am dafa am leneen lu si chargé wu. Mooy lan? Mooy dañoo fekk ci téléphone am ay vidéo porno, ay jigéen ak jigéen di sëy. Mais ba ñu xoolee ci message bi, doomu Mame Matar Gueye am na ku muy message di ko ne bëgg naa ñii, mais taay fin laa ci bëgg, maanaam jigéen bu mel nii, ñaari jigéen ñi di laalante. Du lesbienne, dafa ni vidéo yi daf ko téléchargé rek ci internet bi, def ko ci téléphone am. Ñu ne ko léegi nooy téléchargé vidéo ci internet def sa téléphone, ngay laaj sa benn xarit Na la wutal lesbienne bu jigéen pour ngeen tëddante. Mu ne non, da doon kaf ak kooku. Mais loolu nag day daal di doy waar, parce que kaf mënul egg foofu, parce que jigéen nu muy demee gis ci internet bi ay ñaari jigéen di laalante, mu ñëw mu
Hasard amul. Mame Matar Gueye, macha Allah, tey bu lii amee.
Xëy na moom papam deful dara, waaye nag ku sa doom def kaawteef bu mel nii ci biir Sénégal, yow moom jamono ji moom ñëppay wax bu mu des yow, parce que paa bi fu ñu ko doon fekk, liste bi yore naa ko, liste bi yore naa ko. Heureusement nag mbala malheureusement, liste bi ba mu génnee, doomam gis nañ ko ci liste bi, parce que mbiru góor jigéen ak mbiru dorog ak yépp, mburu foofu ko fariñ ñoo bokk àtte. Affaire dorog, bu ñu la si jàppee, mën nañ la tëj 10 ans, 15 ans, rawatina mu Mame Matar Gueye bii nga xam ne jamono ji tama ëpp na ko buum. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Sall Ngaari.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, doomu ndey sëñ Pape.
Ci loo nekk na mën naa la sama waa ji.
Wallaay, sant borom bi de, ñoo la raw lu bëree bëree bëri. Bisimilah.
Hasard amul. Mame Matar Gueye, macha Allah, tey bu lii amee du bett nit ñi, du jaaxal nit ñi. Waaye man li tax ma ni hasard amul, dama ñëw Dubaay dal ci hôtel boo xam ne bi may geer ak Mame Matar Gueye daaw ci hôtel bi laa nekkoon, te gëj naa fi un an. Tey bi ma ñëwee, naar yi dañ ma gis ne ma yaa xasar mën zadar xaduux raxsu muumin. Ma ne leen waat, ñu ne ma yow danga fi gëj, ya zatax mu xëy, ñu ne gëj nañ gis sa kanam gi, macha Allah, yaa ngi belli, yaa ngi nangam xasar mën. Ma ne leen ah, man de dama bëgg a changer air rek, moo tax ma ñëwaat ci seen hôtel bi. Ñu ne ma ah, yaa ngi ci jàmm. Naka te kaawu Mame Matar Gueye bi fii la ma doon fekk si. Mame Matar Gueye mi toogoon la jël ma wit, sonal ma wit, lakkal ma wit, ma taxaw ci balcon bi. Xool, xaar ma taal caméra bi, yéen ngeen fàttaliku li ma leen di wax. Gis ngeen, xam ngeen hôtel bi mooy Adagio fii. Gis ngeen, fii laa taxawoon ci balcon bi Californie di wax Mame Matar Gueye ay bal, mu may yónnee ay bal. Gis nga, fii laa daan taxaw, fii jàkkaarloog mbedd mi di yuuxu. Léeg-léeg mu yuuxu, naari naan ma xuruux zuxur muux, loolay tëjal sa gémmiñ gi, bari nga wax zuux. Ma naan Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye. Ba tey nag lii am, mu am jàngat yu baree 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 bare, parce que lii wane ni dafa am jàngat yu baree baree bare yuñ ci war a jàngat mooy ku mel ni Mame Matar Gueye Jamra. Xamoon naa ni leçon bi Yàlla dina ko ticc, leçon bii mu am Yàlla dina ko wan, parce que Kali dafa am wax joo xam ne dama koy wax chaque jour, mais nit ñi duñ ci bàyyi xel, surtout sénégalais yi. Dafa am loo xam ne nii dama koy wax, ma ne leen gis nga, Yàlla bindul jaamam ñi rek bàyyi jaamam yi ñu leen di toroxal. Te loolu nit ñi dañu foog ni damay wax Ay nonsense ak bëgg di wax di défendre ay nit, mais du loolu. Parce que yow Kaliphone, tey ku jëloon Jaynaba sa doom ak nu Jaynaba mënti mel, wala mu jël sa doom jooju nga tudde sa papa ak nu mu mënti mel ci bon, nga téye ko di ko toroxal suba ngoon guddeeg bëccëg, di nga dal ci kawam. Rawatina nag Yàlla ni mu mel ci jaamam yi, ndax dañ lay wax ne la yaay kenn gënu koo bëgg doom, waaye yaay bëgg bi mu bëggee, Yàlla bëgg na la million fois lu raw ni la sa yaay bëggee. Mame Matar Gueye nekk benn paa rek bu toog lëj le huit sone le huit. Man nag damaa jóge màkk te dama dem ba màkk baalu ko àq. Yaa ma ne mbaaya, ma ne la ah, nga ni ma baalul Mame Matar Gueye, ma baalu ko ci kanamu Sénégalais yépp, ne ko baal ma àq. Ndëgëm moo ma tooñ, ndax man mosumaa tooñ Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye ma yàgg tooñ. Yow nga naan après Tabaski dëkk bi day tàkk, après Tabaski réew mi dina yëngu, ndax booba jàpp nañu Njaga Sekk. Ousmane Sonko toroxal la toroxal gu rëy goo xam ne nga mel ni mbuutu mintu ñang ma ca gaaya ci diggu Assemblée nationale. Ñu jàpp Njaga Sekk, nga bëgg ne da ngay toroxal Ousmane Sonko, taxaw ne après Tabaski dëkk bi dina yëngu. Dëkk bi nag yënguwul fenn. Neewoon naa la liste boobu boo ko génnee, Géy moo ci gën a bari, Jaañ, Jóob ak Njaay. Géy, Jóob, Jaañ. Te fi mu ne nii après Tabaski bii, jàpp gu bees gi jàpp ñu ci kenn ku dul Faat Bintu Géy, sa doom ju jigéen ji miñ naan ci ngës. Maa ko tudde woon ci ngës. Xanaa kon tey histoire jox na ma vérité. Maa taxawoon fii, sa doom ju jigéen ji lii maa ko njëkkoon a wax. Ma ni leen yéen, est-ce que yéen ak may dégg, yéen ñi daan seetaan sama sinaab? May leen ma ma naan lem. Ana sama lemi? Gis naa fi nag collagène bu baax Dubaay. Collagène bi dee leen ko naan, day defar sa wey ak sa der beeg sa skin bi. May leen ma ma ñëw defar tee mant bu mel ni talaatay ndeer toog ràccu. Yéen ñiy seetaan TikTok di seetaan sinap, keroog ba Mame Matar Gueye dalee ci kaw Wally Seck, la jël ko wit lakkal ko, ma tudde ko la fromage bi ci nag bi ci fromage la vache qui rit. Ma yuuxu ne dimbali leen doomu jàmbur ji. Mame Matar Gueye toroxal Wally Seck. Bu télé bi defee multicolore, télé bi bu paanee, télé bi fay, ñu gis verte zone rouge. Mame Matar Gueye ne Pam Wally Seck mooy influence góor jigéen yi. Su asamaan si xiinee, taw bi Yàlla ji def arc-en-ciel, Mame Matar Gueye ne Wally Seck moo def arc-en-ciel bi ci kii bi nu mu tudd, ci kaw asamaan si, mooy promouvoir góor jigéen ñi. Ànd ak Karim Xrum Xax, muy mel ni unk bu matu. Mame Matar Gueye mel ni accaa wele mi naan mi woni mi mini woni kali keccaado komiri bi mbam la jël Wally Seck wit. Coon Sekk jooy ba xol bi dagg, Jaaga jooy ba xol bi dagg, Moomi Sekk magi Wally Seck mi yaayam jooy ba xol bi dagg. Gis nga ñooñu ñëpp seen dee gi, Yàlla nag mooy reye, waaye seen dee yow Mame Matar Gueye am nga ci responsabilité. Gis nga Yàlla mooy reye ku sa heure dee nga jot, waaye gis nga deewu Con Sekk, deewu Jaaga, deewu Moomi, yow am nga ci responsabilité, yow Mame Matar Gueye, parce que yaa téye seen benn bi nga xam ne moom la ñu bëgg.
Moom fàtte naa moom it ci plaignant. Ah, wax nga dëgg may kay, moo tax mu ngi may ay cadeau rek. Xanaa lii mooy la karma. Xanaa sëñ bi kii yaa ko ñaanal, xanaa sa àq bee ko dal. Ah, bu dee sa àq nii lay dale di Yàlla, Yàlla sa àq bi mu ñëw si man nag. Ah, ñaanaloon ko ko de. Man fàtte naa moom it plaignant am la di moo la dugaloon kaso. Jàng yee ngi doog a neex nag saram ndey lii. Ay, man kay maa ngi doog a comprendre. Ahmed Cissé ngi may ay cadeau rek. Ma ne qu'est-ce qu'il y a? Man fàtte naa ndekk yaa ëpp ñëpp problème Sénégal. Yow Mame Matar Gueye moo la dugaloon ci kaso bi. Yow moom Yàlla atti na la ak Mame Matar Gueye, xëy na mu des man. Ale doxalal sëñ bi.
Dama ne Maali Fanta Njaay Maali Jala naa bu
Leer na. Ku doon yor benn alal bu ne gàng, nga dem ba jamono dox alal boobu gisatoo, loolu rek mën na la yóbbu sa xel bi. Ku doon gis sa papa nekkoon nit ku fort ci biir Sénégal, nga jékki-jékki mu génn ginnaaw boobu yaa ngi kaso, mu dee sa ginnaaw, maanaam après dañ ko génnee mu dem rek, après dugalaat ko kaso bi. Loolu ça travaille dans la tête. Jigéen la.
Donc yërëm leen ko. Yéen seen bopp, bu ngeen ko xëccee di ko teg ci lii naan Ndella Madior Diouf li mu wax waru ko wax, ngeen xam ne elle n'est pas bien dans sa tête. Bu ngeen continuer di ko def noonu, loolu mën na ko yokk ay trouble.
Ak neew prozone ba seen kanam yi xam lawbe yi, baal leen ma, dama leen bëgg, samay xarit ngeen, moo tax ma leen di jël comme référence. Yéen lawbe, yéen laa bëgg. Mame Matar Gueye, nga lëjal Wally Seck, lëjal xale bi wit. Keroog ba ma génnee ba dal sa kaw, ca la Wally Seck am courage, mooy ba Wally Seck solee yére bu bula bi, génn toog ne leen sonn naa, lëjal ngeen ma, dama sonn. Mbokkam ya soog a jóg, maa ubbi woon géew ba. Ca laa taxaw ne la yow Wally Seck mii nga topp lëjal ko witt, yow Mame Matar Gueye. Wally Seck mii nga tëjal sonal ko witt, yow Mame Matar Gueye. Wally Seck mii nga toppee Mbooro, sa doom ju jigéen ji ci ngëës yaa ngi ko indi fii, dénk ko Baba Aydara fii ci New York. Te Baba Aydara fii mu ko dugal ci école bii muy jàngee, école boobu ku ne xam na ni diggante New Jersey fa la lesbienne yu mag yëpp di génnee. Ma ne la lesbienne yu mag yi ci école bii la ñuy génnee, muy Fatou Bintou Gueye. Ma génn photo Fatou Bintou Gueye ya, mu taxaw mel ni bëy bu ñuy waaj a jongal, capable ñeme nga génn ne kooku du sa doom. Ma wax ay wax yu leer naññ ba sa famille bi nga xam ne ñoo bokk ak yow woo ma ne ma: "Mbaaya, foo jëlee photo Fatou Bintou bi? Rus ñu, baal ñu, nangama nangam." Waa kër Alaaji Basiru Jaañ Sëriñ Ndakaaru woo ma, waa kër du Jóob Muse woo ma, waa kër Marème Jóob Maxtaar woo ma, waa kër Faatumata Ndooy, Mariane Ndooy, Bandoy Ngoone Sanu woo ma, Numbe si sa kate, Mbay si sa kate woo ma, lébu yëpp woo ma, nga juddoo fu baax. Ma daa di siif wax la lu mel ni talaatay ndeer, nga génn mel ni fromage boobu ñu takkal béjjën yi ci lavaskir yi, nga taxaw kaalawu, yeewu fajar, fàttee sol sa mbaxane bi, puudaru woo, ndax da nga daan jël puudaru mag yooyu, mooy puudar boobu mag yi daan puudaroo, puudar boobu nekk ci pot bu sokolaa bi. Yéen a ngi fàttaliku, yéen ñi am maam, seen maam yi bu ñu waree dem xew, puudar boobu nga xam ne da nga koy jël rek piis ko, mu këppu kilo ci sa loxo yi, nga jaxase rek, daa di ne nii bërëbët diw ci sa kanam gi dem, mooy meeri puudar bu xonq bi te mel ni okoro. Maam Matar Gueye, nga fàttee jël sa puudar bi génn. Allo procureur baaxum, procureur baaxum, procureur baaxum, Sambata Njaay, Xuja Jóob, Aram Paate, Samba Jóob, sama doom danga koo kidnappé, sama doom dañ koo sàcc, sama doom. Sa doom génn ne la: "Allo papa, j'étais pas été sàcc, on m'a pas volé, j'étais chez les góor." Sa doom ne la: "Maa demoon ca góor ña di suus, maa demoon ca góor ña di volé, maa demoon ca góor ña bàyyi fa sama bopp, maa demoon ca góor ña ñu séq ma di defanteeg man teraanga." Nga génnati, Mame Matar Gueye, weddeeti loolu ba réew mi yëngu, taxul nga bàyyi. Bërki démb nag ba ñuy jàpp góor jigéen yi, nga génn ne yor nga liste bi, ñu dénk la ay garde corps yu la garde. Ousmane Sonko taxaw ne nañ la bàyyi, parce que Sonko xam na ni yow buzz moo la sonal, xam nañ ni yoroo dara, xam nañ ni ma riirandoo nga, xam nañ ni dangaa bëgg lu ñëw nga takk ci, te rawatina yow kaawu góor jigéen ak lesbienne ak ay xale yu jigéen yuy simmeeku, yow loolu dalay daane, pervers nga. Nga daa di taxaw nag, Sonko ne kenn du jël contribution Sénégal bi di la ci fayal ñu lay garder, ndax yow kenn soxlawu la, ndax yow tabaar fakal la, kenn fréquenté wu la, yow Pawlish Mbaye lay fréquenté ak ñoom 10 000 problème ak xeet yooyu, te ñooñu taluñu la. Donc bala Sonko dàqee, nga jël en boobu téye ko, ñu jàpp Njaga Sekk nag, nga ne tey ponkal mu mag bi dina daanu, di jaxase xelu sénégalais yi naan ponkal mu mag mi, su ko defee ñu naan Sonko bu Tabaski paasee ponkal mu mag mee daanu. Ndakate ponkal mu mag mi doon daanu nag sa doom la nag, Faat Bintu Gueye ci nga sa daanu nag, Gueye Njooro, sa doom jaa daanu, ñu impliqué ko 999 implication, association malfaiteur, association lesbienne, association yamba, association pëndëx bu weex bi, association ngorowante, association nobanteeg ay ñag yoo xam ne bokk leen xeet, loolu crime la biir Sénégal. Association topp ay tëdd ak juróom-ñeenti góor, loolu crime la biir Sénégal, te soo doom ji juróom-ñeenti góor lañ ko toppee. Association def ay photo porno, ay taatu neen, crime la Sénégal, te sa doom ji jàpp nañ ko. Association taamu ñan ngay defandoo lesbienne, crime la, te sa doom ji ci lañ ko jàppee. Yow nag Li la dal tabarfakalla macha Allah du lu sedd Guèye Ndioro. Léegi nag li ma lay ñaan mooy bu fi génn mukk naan Ousmane Sonko complot sa doom ji. Xam naa la, ñeme nga, am nga fit, capable nga, mën nga njambaan kaa. Fi mu ne nii yaa ngi ci live bi di tapoter ak sa faux compte. Bu fi génn mukk naan Ousmane Sonko la moo dugal sama doom ji, di jéem procureur di ko naan ko dañ laa fayaki procureur baaxum ak procureur ndooy. Léegi génn rek nga nangu ni yaayu ñoom Pape Cheikh Diallo nangoo, yaayu ñoom Jibi Daraame nangu ko, yaayu ñoom Njaga Sekk nangu ko, Waly Seck mi nga daan tuumal mu yar ay jabar, yor ay doom, yor njabootam, mi yaa gise keneen ak keseen, ñooñu ñëpp seen yaay yi nangu ko. Boo jógee toog ci sa wet ak xeesal bu xam gi, kanam gu lunet gi, Abdou Kurum xaram xaaxa xaw ma toog ci sa ginnaaw mel ni unku, ngeen toog di tuumaal doomi gor ñi, seen yaay yi di ko nangu ak seen papa yi nangul ko noonu. Bul taxaw mukk naan dañ la tuumaal, bul taxaw mukk naan dañoo def sa doom nangam, parce que xam naa sa doom ci capable. Fatou Bintou Gueye, elle est tellement dangereuse. Saa boo génnee weddil ko lii ko dal, bu génnee moom postam lay def ne la: "Papa, tu es en train de ma weddil, mais tout ce qu'on m'a accusé, c'est moi qui a fait." Tuumaal la, toroxal la ba nga mel ni mbootu mintu ñag ma ca gaay. Waaye yow nag gàcce gi sang ñay sëlëmu la. Ndokk nag tey at mee dellu si fii ba lii amaat tey, sa doom ji tey ci lañu jàpp ci lii. Lii nag mooy li may wax chaque jour. Gis nga kuy jur, kuy jur ku ne, kuy jur te pare goo jur, del maandu ci doomu jàmbur yi, del maandu ci viwu jàmbur yi, parce que yow yaa ngi topp nit di ko xas, góor jigéen la, góor jigéen la, lesbienne la, lesbienne, te fekk yow sa doom góor jigéen la te doo ko xam. Sa doom mën naa xëy nekk lesbienne te doo ko xam. Nañ waxante dëgg. Tey Mame Matar Gueye lii am tey misaal bu Yàlla wane la. Yow da ngay toog di xaste fekk jàmbur naan ko góor jigéen bi, góor jigéen bi, lesbienne bi, lesbienne bi, lesbienne bi, te teewul yow yaa ngi am doomu góor jigéen wala nga am doomu lesbienne te xamoo ko. Nga xëy nag ñu jàppal la sa doom ji nga xaru. Parce que tey nag waa Mbot, waa Ngëyeen, waa Njóobeen, waa Jaañeen, waa kër Maram Diop Maxtaar, dem leen buntu kër Maam Matar Gueye ngeen toog, parce que anytime mën naa boole xeraw ak amoñaag naan ko nag xaru. Mën naa boole amoñaag ak xeraw naan ko sombi ko sombi xaru, def ci mbaxalu pont naan ko daanu, parce que gii gàcce gu rëy gu ko nar a dal ci diggu réew mi, Maam Matar Gueye du ko antan. Nga yéen jóg leen balaa paa bi xaru. Xaru nag ci màgget, waaye paa bu xaru bii ak kanamam gu xam gii, xaru gi teel na. Jóg leen di jënti ko. Waa kay sàll ngaari ma pause, nga duggaat ci beneen, ma ñëw ma defar tii taanaan ko. Xaaral ma defar sama tii bi, def sama mburoog chocolat bu oyof. Ana mat leen yaa keek ya.
D'accord.
Ma jël ci mburu mi sandwich ko léegi, defar mburoog chocolat.
Tey sëñ Gars yi ñu tapote live bi, nee naa leen tey live bi dina gudd te neex, incha Allah.
Chocolat bu nooy. Yow tamit maa ngi nii Dubaay, am naa jot.
Waaw.
Am naa jot, maa ngi Dubaay.
Waaw, allez, donc yéen ñiy doog a ñëw, nee naa leen ngeen bàyyi di tàgg di raté kër gi fii. Ñun bu nu commencé rek, attends sëñ Pape, ma tëj micro bi. Ñun bu nu commencé da ngeen war a daw si ñëw toog. Gars yi gis naa partagé nañu mille et quelques partages, mais da ngeen di nelaw, da ngeen di nekk fële di seetaan ay jeux kii kenn xamul. Après ngeen ñëw fi naan rek ak lu xew. Lu xew mooy doomu Maam Matar Gueye bu jigéen la gendarmerie brigade de recherche bu Conk, non pas Conk, ngeen jégal ma, Faidherbe. Conk moo nekk côté Sandaga, Faidherbe moo nekk foofu ci côté salle de vente. Merci. Gendarmerie bu brigade de recherche de Faidherbe ñoo teg loxo ñeent nit, ñaari ñag ak doomu Maam Matar Gueye bu jigéen bu am 25 ans ak faram. Luñ leen jàppee mooy dorog. Doomu Maam Matar Gueye bi dañoo fekk ci moom dorog bu bari, parce que dañoo dégg ne day yëngut ci yooyu. Benn gendarme def civil mel ni client commandé, mu jox ko adresse, mu ñëw ba foofu, ñu ne ko niip, ñu ne ko dorog bi foo ko jële, mu cëppeel benn ñag bi. Ñu continuer, ñu cëppeel beneen xale bu góor, ndeke mooy faru Xale bu jigéen bi, mais kooku moom dafa ne moom nekkul jaaykat, moom day koy jëfandikoo kese. Mais xam nañ ne c'est pas vrai, jaaykat la. Deetawaay ñu jàppaat beneen ñag ba ñuy ñeent. Léegi ñu ngi xool ñooñu kan moo leen jox li yépp. Keneen kooku daw na, ñu ngi koy wër, mais jàpp nañu ñeent nit pour le moment. Léegi ba ñu jàppee ñooñu ci mbirub dorog, di doomu Mame Matar Gueye bi ku jigéen am 25 ans, gendarme yi xam nga dañuy nekk di xool seeni téléphones yi. Ba nu xoolee téléphone doomu Mame Matar Gueye, dañ see gis ay vidéo porno. Mais vidéo porno yi, la plupart dañuy gis góor ak jigéen di sekk, mais jigéen ak jigéen lañu gis ci téléphone am. Ba ñu gisee jigéen ak jigéen ci téléphone am, ay vidéo porno, ñu gis ay message yoo xam ne doomu Mame Matar Gueye mu ngi koy envoyé nit message ne ko wutal ma jigéen boo xam ne taay fin la, man taay fin na may daaneel. Léegi gendarme yi jàpp nañ kook dorog, weddiwul, xam na ni côté boobu daanu na. Léegi gendarme yi ne ko sa vidéo yi ñu fekk sa téléphone bi ay porno, ay lesbienne, ay jigéen ak jigéen di laalante, ñu gis ay message yi ngay wax ni wutal ma xale bu jigéen mais taay fin laa bëgg. Lii lu mu moom côté boobu li mu wax mooy vidéo lesbienne yi daf ko gis rek ci internet, mu téléchargé ko ci téléphone am. Gendarme yi bind, ñu ne ko waa message yi ngay bind nit ne ko wutal ma jigéen boo xam ne taay fin la moo may daanal, pour lan la? Mu ne dama bindoon sama xarit bi rek di ko ruube. Mais nag xam ngeen ne loolu du ko ci génne, parce que jigéen ana nga gisee ay lesbienne ci internet bi nga téléchargé ko bàyyi ko ci sa téléphone. La plupart jigéen sax day gis ay vidéo porno góor ak jigéen, mu bàyyi ko ci téléphone am di si bàyyi boppam ba nërmelu, wala góor sax gis vidéo porno bàyyi ko ci téléphone am di si nërmelu. Mais jigéen gis vidéo jigéen ak jigéen nga téléchargé ko bàyyi ko sa téléphone, kon loolu mooy jigéen ak jigéen bi yow dala ñor. Deeta waay ñu gis ay message nga yónnee ko nit ne ko wutal ma bu jigéen bu taay fiin. Léegi nag loolu lañ koy toppee pour le moment. Gendarmerie nag jébbal na ko procureur tribunal hors classe bu Dakar. Léegi nag ñu ngi xool fan la wànnante bu njëkki gëtëm. Mais bu leen fàtte ne que trafic drogue bi c'est international, te booboo gën a métti. Xam nga buñ la jàppee Sénégal rek dorog sa biir kër ak yooyu nga koy toox, dañ koy tere. Mais buñ la si jàppee nga lëkkaloog ay nit yu nekk bitim réew di ñëw, loolu mooy international, te loolu mën nga si tëdd 15 ans wala 20 ans de prison, parce que loolu moom dañ ko, c'est puni par la loi. Donc yéen ñi naan kan la kan la, juutu leen ma wax leen, juutu leen, juutu leen, juutu leen, juutu leen. Yéen ñi naan see kii ak kan la, tourné leen, jox leen ma seen taati, comme yéen seen nopp yi baaxul. Juutu leen ngir Yàlla, juutu leen, ubbi ngeen seen taati, juutu ngeen. Sànq ba léegi maa ngi wax, micro bee ngi fort, ngeen am seen nopp, ngeen naan see kii. Léegi juutu leen ma, juutu leen ma, jàpp leen si. Waaw, juutu ngeen, juutu ngeen, baax na. Ma wax doomu Maam Matar Gueye bu jigéen la gendarmerie teg loxo, moom ak faram ak ñaari ñag, ñuy ñeent nit. Lan lañ leen jàppee pour le moment? Mbirub dorog. Fekk nañ ci doomu Maam Matar Gueye bu jigéen bi dorog, ñu def la tout ba jàpp ko. Foo jëlee dorog bi? Mu cëppeel faram, cëppeel ñagi, cëppeel ñagi, ñu jàpp leen ñoom ñeent, ñoo ku si nekk ñu fekk ak dorog. Mais xam nga buñ la jàppee souvent dañuy xool seen téléphone yi, xool loo jokkoo kiw, loo wax ak kiw. Mais ba ñu xoolee ci téléphone doomu Maam Matar Gueye bi, dañ fa fekk ay vidéo porno jigéen ak jigéen, maanaam mbirub lesbienne. Mais bañ fa fekkee vidéo porno yi, gisaale nañu ay message, muy bind message benn nit di ko naan dama bëgg nga wutal ma benn jigéen bu mel ni, mais taille fine laa bëgg. Léegi ak ñoom Aziz Dabala ki Waali, parce que ba ñu déggee Nabou Leye ak mbiru ñoom Aziz Dabala boobu léegi def na at bu ma juumul ak lu teg, Sénégalais yëpp a ngi toog di xaar pour xool loolu fu muy mujj. Jàppoon nañ ci kii nga xam ne mooy alias Modou Lo, moom jàppoon nañ ko ca màggalu Tuubaa ba, andi ko dig, ñu jàppale juróom-ñaari nit ba juróom-ñett nit. Dem nañu ba ci biir enquête bi wane na alias Modou Lo nee na moo rey. Si noonu la ñu tëdd ci kaso bi, mais dem na ba quelque temps moom génnaat na, mu tuumaal Tarba Mbaay ak kii di Nabou Leye, ne Nabou Leye si boppam Ak Tarba Mbaye ñoo jamati ñeneen ñi ñu dee ak ñoo leen fay ak yooyu. Mais ba ñu demee ba ci biir, justice bu Sénégal dafa ubbi enquête di gën a leerlu. Ñu santoon Sonatel ñu def restitution yeeg yooyu, mais ba nu xoolee téléphone Tarba Mbaye, gis nañu jouru dëj beeg, après dee beeg, avant dee beeg, jegewul foofu. Gis nañu Tarba Mbaye numéro téléphone am musul dugg ci numéro téléphone ñoom alias Gano. Loolu moo tax depuis boobu Tarba Mbaye bañ ko convoqué, après lañ ko bàyyiwaat, jox ko passeport am, ne ko demal yóbboo ko si. Mais si diggante bi dañoo ne woon nañuy def ay test ADN pour mu gën a leer. Léegi gis nañ journaux yi bind nañ depuis démb, test ADN yi génn na. Mais ba test ADN yi génnee, wone nañ ne Nabou Leye gisuñu daraam si ADN bi mu jëm si ñoom Aziz ak Gano. Gis nañ ne Nabou Leye tamit même chose. Donc dañuy jàpp ne que booy boobu di alias Modou Lo, nga xam ne kooku moom test ADN am gis nañ ko, fekk nañ ko si, jàpp nañ ne kon moo rey, am na, gis nañ ko. Donc mën nañ jàpp ne Nabou Leye fii ki jamono ay avocat am bu ñu dugalee demande de liberté provisoire, si juge bi lay dépendre, mun na mu bàyyi ko. Bu ko bàyyee nag, ba jour jugement bu amee fii ak 2 at, 3 at, 5 at, 10 at, day ñëw tribunal. Tribunal foofu la koy libéré, nga xam ne bàyyi nañ ko tout tranquille, wala buñ koy toppee dara it ñu toppee ko dara. Mais Tarba Mbaye moom fu mu ne ni moom ginnaaw bandang moom set na wit, ADN bi setal na ko. Balaa ADN bi di ko setal it, justice ko njëkkoon setal, parce que joxoon nañ ko passeport am ba ne ko demal fu la neex, jox ko ay téléphone am ak yëpp. Nabou Leye lañ jàppaatoon kay dugal ko ci kaso bi le temps ñuy xool test ADN yi. Test ADN génn na, gis nañ ne taqewu si, laalewu si. Kon mën na am mille chance mu génn fii ki fan buñ ko demandé liberté provisoire. Ñu xaar jugement. Jour jugement ba nag day ñëw tamit taxaw, parce que du génn kaso rek ñu seetal ko noonu, déedéet, foog jugement am. Comme dañ ko taqaloon, buñ ko seetal ñu seetal ko foofu, dinañ si ñëwaat. Xam naa nit ñoom Pape Cheikh Diallo bi ak Djibi Dramé mi, ñoom it ay Zal Mbaye ak ñooñu, ñoom it seen jugement xam naa léegi mu waaj, parce que woo nañ leen ñoom it keroog, déglu leen au fond du dossier. Parce que képp koo xam ne jàpp nañ la si mbirub instruction lañ leen tëddee woon, mën na 6 weer wala 7 weer, juge bi day ubbi enquête am, dalay ñëw déglu la au fond du dossier. Bu la dégloo au fond du dossier ba mu pare lépp, mu tëj, après mu taxawal jugement am. Kon jàpp leen ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Dabakh ak ñoom Zal Mbaye ak consort googu, tribunal dinañ fa taxawi jour. Bu ko defee ñëpp ñëw nag xàmmee it foo wànnante di mujjee ki gëtam. Leer na. Ba noonu it maa ngi dégg parki démb Parcelles Assainies ak ay Yëmbal ñu ngi jàppati ay yeneen i góor jigéen. Loolu fees na fa dell Sénégal. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Mais encore souvent dañ koy wax, waxaat ko, kuy jéggi dex doo reeku lab, te dund bu sotteegul lu ne xej na sa. Moo tax souvent boo gisee sa mbokk doomu aadama wa, rawatina sa mbokk jullit, mu nekk si lu nekkuwul, ñaanal ko sunu borom, Yàlla na ko Yàlla génnee si lu mu nekk. Yow nga ñaan sunu borom mu musal la si moom kooku lu nekk boo jàppee ne lu bon la. Mais sénégalais yi duñ ko def. Dañuy gis benn nit ñu ne kii lesbienne la wala góor jigéen la, ñu koy attaqué, di ko attaqué, di ko attaqué. Te sa doom mën na nekk lesbienne wala góor jigéen, sa jarbaat mën na nekk lesbienne wala góor jigéen. Donc loolu amut sens. Te acharné wu finalement da ngay mujj sax jàkkaarloog ñoom ne maa nangam tàndeem tey. Donc moo tax tout le temps rek il faut ñuy waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy jàppee ne ay góor jigéen lañu, ñu leen di delloo si waat société bi, parce que nit day réer. Te nit bu réeree nag, ku ko mën a andiwaat société bi mooy moromu nitam bii réeragul. Mais doo jàpp ne kii góor jigéen la, foo toll di ko taf, góor jigéen sàngam tandaay, góor jigéen sàngam tandaay, dañ leen war a taal, dañ leen war a rey. Du demee noonu, warul demee noonu. Donc ñoom ak Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé, ñoom ñëpp dañuy ñaanal sunu borom seytaane bi leen dugg ba ñu nekkoon si ñàkk fayda yi ak yu amul bopp amul geen yi, Yàlla na leen seytaane boobu génn ba ñu ñëwaat à la raison, ñu tuubal sunu borom, parce que Yàlla sunu borom ku ko tuubal mën na la baal. Donc encore une fois, man loolu laa si bëggoon a dolli. Paa bi Mame Matar Gueye, li ko dal tey, doomu jàmbur yi mu jàppoon, minute bu ñu invité ko plateau, ñun góor jigéen duñ ko fi nangu, amul suturaal góor jigéen, liste bi amul suturaal, dañuy tudd seen tur, amul sauvé, amul lii, amul kumba am ndey, kumba amul ndey, góor jigéen yëpp nii kana déedéet. Jàng nga, da nga waroon raisonner ñii, xëy na lu leen si dugal kenn xamul, xëy na fële wala bu am. Ñun dañuy def le tout, ñun waa Jamra, ñuy waxtaan ak association yi, di waxtaan ak koñ yi, gox goxaan yi, pour ñu def le tout Pour góor jigéen bu mu am doole. Xëy na nasaraan si moo ñu bëgg a dugal ci loo xam ne du suñu jikko. Nañu waxtaan ak njaboot gi, mais pas di génn di xas ay doomu jàmbur, di dal ci ay doomu jàmbur, di wax naka su dul noonu ay doomu jàmbur. Yàlla tey ji xaaratul ba yowmal xiyam. Loolu moo tax moom it tey am na lu mu wax. Liste bi mujj naa génn, doomam jàpp nañ ko ci dorog, jàpp ko ci mbirub lesbienne. Donc ñii fu ñu tëdd kaso tey, mu doon génn ci plateau yi di wax, doomam bu jigéen tey dina tëdd ji kaso, ndax dina continuer di génn ci plateau yi? Dina metti de, parce que papa xam na ni doom bu jigéen nu mu ko jegee. Rawatina ay jamono gis nañ ne bañ toogee fii mu dégg doomam bu jigéen kenn gis ko, dafa génn taq rajo yëpp ne sama doom dañ ko sàcc, dañ ko kidnappé, lobby yi ñoo nekk ci ginnaaw. Mais mujj bi gis ngeen police dafa génne communiqué, daa dina sa doom kenn sàcc ko, kenn dóoru ko, kenn reyu ko, sa doom localisé nañ ko, ñu ngi ko fekk ci auberge sàngam, moo nekkoon ci lu mu neex, magum jëmm la. Paa bi génn weddi, dal ci kaw police. Police amuloon benn intérêt pour sosal paa bi wala sosal doomu paa bi, mais police liggéeyam lay def. Boo porté plainte ne sa doom dafa réer, nga dem wax ko police, da ngay bàyyi police def liggéeyam. Mais munoo dem police ne sama doom dafa réer, après nga toog ci plateau yi, ci rajo yi, daa dina man sama doom dañ ko kidnappé, dañ ko jël.